Jërë ngeen jëf suñu mbokku internetu igfm.sn, ñu ngi leen di jaajëfal ci taamu bi ngeen taamu ànd ak ñun. Tey ñoo ngi fii ci arène nationale ci journée Dieye production moo ñu fi woo, dajale ñaari ndaanaan yu mag, moo boole Gris 2 bu écurie Fass ak Abdou Diouf bu Waalo, boole ci toftal ci ay yeneen combat yoo xam ni que combat bu ci nekk rek maroon nga sa bisu bopp. Kon du ñu def lu dul dégtal leen li nga xam ni que moo xew ci stade bi. Xale Yaraax yaa ngi nii, ñii ñoo ànd ak Saba. Ndeysaan, làmb ngi nii, xale yi bëgguñu leneen lu dul làmb. Ndeysaan, ñii ñoo ànd ak Saba, ñii ñoo bàyyi ko Yaraax. Waaw, mais sa waay, noo nu ngeen di nee Saba tey?
Waaye kontaan rek, barki Serigne Touba, kontaan. Booy bu baax la, ku mun bëre, gëm boppam. Yàlla ko Yàlla may ndam, ñu ngi ci ginnaawam. Ñu seeraas ak Dalifort, Yaraax ñëpp a ngi si ginnaawam, ndax booy bi gëm boppam la, foog nga ay waajuram, foog waa koñom. Comme bu amee bis ñu ne fii taxaw, barki borom Touba, si kaw si kanam rek, ndam la ñuy ñaan, ndam rek.
Jërëjëf. Voilà mbokk yi, ndeysaan, ñii ñooy waa Yaraax, ñii ñoo ànd ak Saba. Ndeysaan, làmb ngi nii, gis ngeen xale yi.
Alaaji Mor Moussa Gasam Alaaji Mor. Waaw waaw. Yaay Njaago, yaay Njaago, yaay Njaago. Njaago si bay,
Njaago si bay, yaay Njaago. Waaw.
Ndeysaan mbokk yi, xale jàmm gën baa ngi noonu, Liss Ndiago ngi noonu. Ndeysaan, dégg ngeen loolu, yaay Njaago, Njaago ci ndey, Njaago ci baay, yaay Njaago. Waaw waaw.
Ndey doom liggéeyu ndey doom. Waaw waaw. Ndey doom liggéeyu ndey doom.
Boy Sébi am na ngemb, Valérie am na ngemb. Boy Sébi, Valérie, Valérie dafa mel ni ku ko bëgg a bët. Valérie dafa mel ni ku ko bëgg a bët. Boy Sébi ngi bañ. Valérie mi mbotkat la muy nduroo de. Boy Sébi sooraaleel Valérie, mbotkat la muy nduru de. Boy Sébi jàpp na, Boy Sébi mi ngi koy ëñ, Valérie ngi bañ. Rof na ko caxabal ndax dina, waaw, rof na ko caxabal. Ah waay Valérie, waay waay Valérie, Boy Sébi ma ngi koy sukkar bi, bañ na. Ah waay Valérie, Boy Sébi, Boy Sébi jam na, jàpp na ngemb, da ko bëgg a sukkar bi, Valérie bañ. Valérie, Boy Sébi, Valérie jël na tànk ba ndax da koy dëj. Boy Sébi ña ngay àndandi, waa naan ànd nañu naani café. Bo jeex na, da ko mbaar. Valérie da ko mbaar, da ko bàyyi ba mu déclenché mbot bi, mu ki suruxal ko. Valérie daan na Boy Sébi. Ndeysaan, ñoo ngi ak ndaanaan lu mag, Ndaanaan loo xam ni que kenn mënul wax làmb ci Sénégal te doo ko ci boole, muy Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay kilifa gi, di nuyu képp koo xam ne teew nga ci làmb ji, amateur làmb yeeg ñëpp, ñu ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, ah supporters yi ñëw tamit, di masulu ñëpp coono, ndax lii rek coono la, taxaw di yuuxu di yuuxu toute une journée, xam nga la dafa nekk li nga xam ne coono la, mais ñu ngi masulu ñëpp, di ñaanal ki nga xam ne mooy suñu grand mi ñuy indi tey ak Mathia Pereira, Abdou Diouf ak Mathia Pereira, Yàlla may leen ndam.
Mais grand, nan ngeen indee Abdou Diouf? Abdou Diouf mi nga xamee ne tey kii muy bëreel bëre moo njëkk a daan magam ci làmb, muy Gris Bordeaux numéro 1. Tey làmb di dox ba mu war a bëree ak rakku Gris Bordeaux, loolu nan lay def ci yéen waa Waalo?
Waaw, mais sant Yàlla rek, nga ñu bëreeg seen mag Abdou Diouf may ko ndam ci kawam, tey mu dem bay bëreeg rakkam, leen rek la ñuy def, ah mooy ñaan Yàlla suñu borom Abdou Diouf tey Yàlla may ko ndam. Bu dee liggéey liggéey na li dal suñu xel ñun. Kon donc leen rek lañ ci dese fu mu ne nii mooy ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may ko ndam. Bëreeg faas ak ñàkk bëreeg saa bi ay détail la, ay adversaire dañuy dugg ci biir géew gi. Ñun daal ñu ngi ñaanal Abdou Diouf Yàlla may ko ndam ci barke Seydina Mohamed.
Waaw, Lac de Guiers 2 moom fan la toll?
Waaw, Lac de Guiers mu ngi ci wàccaay, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, dañ doon yëkkati di liggéey à 1000 %, léegi dañ koy wàcc à 5 %. Léegi à 5 pour comme à 5 % la ñu sol, 5 % yooyu noonu dina ci baax ni ñu maintien en attendant di xaar ci kaw toj. Ci kaw bu tojee rek, incha Allah bu neexee Yàlla dañ fas yéene bëre.
Waaw, mais Lac, yaa ngi dégg benn mbër di jël ñaari avance ba ñett, keneen di jël ñaar ba ñett. Te Lac dégguñu ko ci, lan moo xew?
Ah mais c'est normal, ñooñu képp ko ci def kay da nga ko mën, da nga ko mën, wóolu sa bopp def ko. Mais ñun ñoo ngi toog di xaar, Yàlla baax na, lu ci des ay détails la.
Franc mi lay dëkk, loo koy tontu?
Non, kooku jàmbaar la, champion la, ndaanaan la, na gën a góorgóorluwaat bu mu tëb état bi, ndax bu tëbee état bi rek du wax ci moom, ndaxte ci kaw daa diis, bu mu yaakaar ne la dëgër daa nooy, loolu rek laa koy conseillé.
Merci beaucoup grand. Baba Jaxaaw ma ngay def ay léemaayam. Ndeysaan, Rendi Seega, Baba Jaxaaw. Rendi Seega moonu féete ndeyjoor, Baba Jaxaaw moonu féete càmmoñ. Ñaari mbër yaa ngi lewetoo. Rendi Seega moo jiital tànku càmmoñ, Baba Jaxaaw jiital tànku ndeyjoor. Ñaari mbër yi danoo tolloo taxawaay. Rendi Seega sànni na gauche droite, Baba Jaxaaw fayu na, reculé na, daw na jël na tànk ba. Rendi Seega, Baba Jaxaaw ñi ngi xeex. Ndeysaan, ay waay jile Rendi Seega, Baba Jaxaaw. Rendi Seega daw na jël ko, Baba Jaxaaw, ah waay Baba Jaxaaw mi ndaanaan la de, daw na dëbb ko col, ma ngi koy ëñ. Baba Jaxaaw, Rendi Seega. Baba Jaxaaw ma ngay rokos, Baba ngay rokos, Baba ngay rokos, Baba ngay Rendi Jaxaaw, ay waay jile ndeysaan, ah lamb ji metti na. Oh waay, ñaari ndaanaan la nu boole. Waaw waaw, xoolal ma lii rek ndeysaan. Ndeysaan, arbitre bi soufflé waat na. Rendi Seega ak Baba Jaxaaw. Baba Jaxaaw moo nu woon ginnaaw, jiital tànku ndeyjoor. Baba Jaxaaw, Rendi Seega, Rendi Seega boo moytu daan la dóor nga daanu. Waaw waaw, waaye Rendi Seega, ah arbitre bi atte waat na, ma ngay seeti ardo. Rendi Seega da ngay dellu ardo. Waaw waaw, waay waay, Baba Jaxaaw mi moo gën a wex kaani de, barke yonent bi. Ndeysaan, Rendi Seega nag dóor yi daa metti. Arbitre yi nee nañu mënatoo bëree, moo tax ñu jox Baba Jaxal victoire bi. Jëf suñu mbokk internetu igfm.sn, ñoo ngi fi ak beneen ndaanaan, ndaanaan loo xam ne que fi mu toll dafa xew ci jamono, muy Alioune Seye 2, di rakk ci Alom Daar. Alom Daar nekkoon ndaanaan bu mag ci làmb ji, vraiment def fi lu ne ci làmb. Tey mu bokk ak moom ndey ak baay. Vraiment Alioune Seye jóge ci ndam lu rëy barki démb mook Issa Pouye. Alioune, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Baye Fall, maa ngi lay fay, maa ngi lay siyaar bu wér a wér a wér. Waaw, sant Yàlla rek, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom daaw saalam ak yakaan bu yàgg fi loolu te wér, di sant monde làmb yëpp, di fan sama supporter, di leen bëggee yéen.
Mais Alioune, mën nga ñu ñëw dikkaatal tuuti sa combat ak Issa Pouye, naka la demee woon ak façon bi nga ko daanee, ndax yaakaaroon nga ko wala déet?
Waaw, yaakaaroon naa ko, ndax ñun làmb rek la ñuy def, nekk ci équipe bu mag, ànd ak suñuy coach, xam nga ñu ñuy conseillé.
Li ñuy digal loolu lay ñëw def rek, Yàlla dogal ñu dóor ko mu daanu, dañ koy sante Yàlla bu baax te xam ne Yàlla mooy maye daal, waaw.
Actuellement lan moo nekk sa kanam? Kan la ñuy wax sa diggante ak moom?
Waaw, waxaguñu kenn nag, mais maa ngi fi pour ñëpp rek, maa ngi xaar ñëpp, képp ku ma Yàlla boole rek ma bëri ci kàttanu Yàlla, waaw.
Jërëjëf Aline, merci beaucoup. Ndeysaan, Abdou Diouf a ngi noonu, tuus na tuus mu am solo. Ndeysaan, Abdou Diouf a ngi noonu ànd ak waa Waalo. Ndeysaan, dangañ gaa ngoog, Waalo Waalo yaa ngi dangañ, ndeysaan. Ndeysaan, cosaan dekki na. Ndeysaan, Abdou Diouf a ngi dekkal cosaan. Mbokk yi, tamay Waalo Waalo yaa ngi nii. Mbokk yi, Abdou Diouf a ngi dagañ, ma ngay dagañ, ndeysaan. Boy Maroon moo nu féete ndeyjoor, X9 moo nu féete càmmoñ. Boy Maroon, X9, ñaari mbapatkat la nu boole, moo tax lamb ji demee nii. Ku ci ne da ngay sóor sa moroom ci wàllu xeex. X9, Boy Maroon. Boy Maroon sànni na benn, X9 daw na jël, Boy Maroon daw na jël ko, X9 a ngi koy mbot. Jàppante nañu, lamb jaa ngi bëgg a jeex. Boy Maroon, X9, X9 añ na ko, añ na ko bëgg ko roof ca xabal, Boy Maroon bañ. Ah, ñaari mbër yaa ngi bëre. X9, Boy Maroon. Boy Maroon am na ngemb ba noppi rasu ràcc. Boy Maroon, X9. Boy Maroon, X9 mbot la lay tante ndax yaa ngi koy sóoram déet. Boy Maroon, X9 rof na caxabal waaye bañ na. Ah, ñaari mbër yi dañoo tolloo taxawaay. Ma ngi koy caxabal, waaw. Ndeysaan, sama xel dem na ci Balla Gaye 2 ak Yékini.
Boy Maroon daan na X9. Suñu mbokku internet yi, ñoo ngi fi ak ndaanaan bu mag, beneen ndaanaan sax laay wax, muy Forza, di ndaanaan loo xam ni que kenn mënul tudd làmb fii ci Sénégal te doo ko ci boole. Vraiment, kon Forza, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, cheikh bi, di la ziar, di nuyu waa Futurs Médias yëpp.
Vraiment, di la laaj tey naka ngeen indee seen rakk ji di Maodo di Gris 2.
Waaw, ñu ngi ko andi comme ni ñu ko daan andee, mais tey da ci raw, parce que li mu liggéey, je pense que ni ma ko mën a waxee rek mooy combat mu fonkal te wane na ko, parce que liggéey na si liggéey bu mucc te ayib. Kon ni ñu ko andee mooy andi champion bu mag ku ñu am yaakaar, bëgg mu am ndam, di ko gunge yàlla, ki ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam.
Waaw, mais Forza, Gris 2 di bëre koo xamee ni que ba magam di door ci làmb dafa daje woon ak moom mu daan ko. Tey Gris 2 bokk ak magam nday ak baay, màgg tey ba war a daje kooku, loolu lan lay def si yéen?
Waaw, mooy dañuy xam ne gisoo àdduna boo gis loo gis rek lu ñu def mag rek kaa kay fayu la plupart. Te lii tax mag fayul ko boppam mooy que dafa liggéey liggéey boo xam ne da ko permettre mu am échelon boo xam ne pour mu bëriwaat ak Abdou day jafe ci moom. Yàlla def rakk ji liggéey ba toll ak moom, loolu moo leen boole quoi.
D'accord, léegi Forza moom fan la toll?
Maa ngi nekk samay waajtaay di xaar la 31 incha allah.
Yaa kan la?
Mag Paka la.
Yaag Paka la. Ban le 30 bii di ñëw la wala?
Le 31 juillet bi.
31 juillet incha allah.
Waaw, dama di woo sama supporter yëpp rek, di leen wax ne combat bi ñor na ma lool ndax revanche la. Bëre woon nañ mu am si man ndam, ñu war a bërewaat, may ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam barki alxuraan.
Jërëjëf Forza, merci. Arbitre bi suuf la waat na diggante Mbaye Tine ak Jara 2 bu Ramdan. Ñaari mbër yaa ngi lewatoo. Mbaye Tine moo nu woon gannaaw, Jara 2 la nu jàkkaar lool. Boobu ba léegi kurpañ dalagul. Ndeysaan, dimanche 4 juillet 2021, journée Dieye Production fii ci arène nationale, diggante Mbaye Tine ak Jara numéro 2. Ñaari mbëru mbapat la nu boole. Ndeysaan, ñaari mbëri ku ci ne sa tànku ndeyjoor nga jiital. Ndeysaan, te seen combat warul woon a mën a yàgg ndax ku ci nekk tànku ndeyjoor nga jiital. Arbitre bi tasati na combat bi, jox na leen ku ci ne avertissement. Waxoon naa leen ni leen ñaari nandite lañ boole. Lamb jaa ngi bëgg a soppeeku. Mbaye Tine Jara 2, Mbaye Tine Jara 2 ñi ngi jàkkaarloo di dorante. Mbaye Tine a ngi dox ci kawam. Mbaye Tine Jara 2 daw na jël ko, lii la bëggoon, jeex na. Waxoon naa leen ko, benn cong lay doon. Mbaye Tine daan na Jara 2 jël bu amul benn werante. Waaw waaw, ñaari nandite la ñu boole woon. Ku ci gën a muus yaay daan. Ñoo ngi fi ak sunu adjoint au maire Pape Diagne, di maire Guinaw Rail Sud. Pape, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ci turu Abdoulaye Diop mi ma fi représenté ak turu Guinaw Rail Sud yëpp. Maa ngi lay fay.
Voilà Pape, tey ban yëg-yëg ngeen am li leen Dieye Production delloowee njukkal ci drapeau bu mag bi mu leen jox?
Xanaa contentement bu rëy, parce que bi mooy quatrième édition drapeau ab maire Abdoulaye Diop. Tey Yàlla def mu wuute, mu tukki, mu yabal ma man ma ànd ak waa Guinaw Rail, ànd ak suma sœur bii di honorable député Mame Diarra Fam, di sagu Sénégal, di sagu Guinaw Rail, ñëw jëmmal bés bi ànd ak waa Guinaw Rail yëpp, def mobilisation bu am solo vraiment.
Seen secret ak waa Guinaw Rail lan la ba bu ngeen jugee Guinaw Rail yëpp fàq topp leen?
Du xaalis, du am-am, ñun amuñu dara. Mairie Guinaw Rail, ni ma koy waxee rek, c'est la commune la plus pauvre en recette, moo gën a néew doole ci mairie yi. Mais li ñu am lépp, proximité moo ñu ko may, jege suñu askan, di leen déglu, di leen taxawu, di ci lépp. Moo tax tey dañoo jug Indi nañ ñetti bus Sénégal Tour, indi nañ 10 oto yu ndaw te fa lañ bàyyi nit ñi. Kon ñi ngi remercier waa Ginnaaw Raay yëpp, incha Allah, ci turu Abdoulaye Diop mi nga xam ne tey bu fi nekkoon moo fi toog, mais Yàlla def na tey bàyyi na fi ñu mat ñoo xam ne taxawal nañ ko ak suñu sœur bi ak waa mairie bi yëpp, ñu ngi nii toog, incha Allah.
Jërëjëf. Ñoo ngi fekk sunu yaay honorable député Mame Diarra Fam, di sagu Ginnaaw Raay, di sagu Pikine yëpp. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Voilà yaay, ban yëg-yëg nga am tey ci bisu Abdoulaye Diop bi?
Kontaan rek, di remercier bu baax sama doom, sama frère Dieye Production, ndaxte dafa tànn sama rak ku ma bokkal parti, ñu bokk Abdoulaye Wade, muy le maire Abdoulaye Diop, ñu bokk Ginnaaw Raay, mu nekk Ginnaaw Raay Sud, ma nekk Ginnaaw Raay Nord. Waaye nag tey ma ñëw gunge le maire Pape Diagne, mu ñëw taxawal Ablaye Diop mi nga xam ne tey mi ngi ko fekk ci Paris. Dans le département de Pikine nag, mboolem kuy libéraux ñëw nga teew fekke bis bi, donc ñun mënuñu woon manqué.
Mais yaay, sa secret ak waa Ginnaaw Raay lan la ba boo jugee rek Ginnaaw Raay yëpp fàq topp la?
Man affaire bi amul secret, dama faa dëkk, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, foo wandoog ñoom, defandoog ñoom lépp, ñu bëgg ma. Lépp luy xew ma fekke ko. Léegi bi may ñëw laa mujj dugg ceetu naar fecc yaa woy li, daal di ñëw toog fii ci kaw stade bi. Loolu rek la, ñu bëgg ma, ma bëgg leen, tabaarakàlla, macha Allah. Ma di leen ko nag rendre fièrement, parce que man lu ma am Ginnaaw Raay la, nu ma mel Ginnaaw Raay la, donc lu ma am dama koy delloo Ginnaaw Raay.
Jërëjëf maman, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Ñu ngi fi ak suñu papa di suñu lépp, nekk ku yàgg ci làmb, yàgg a jàppale mbaru Pikine yi, muy papa Mbaye Thiam. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal société bi ngeen nekk, Yàlla na fa Yàlla def xewal, di ñaanal Youssou Ndour mi nga xam mooy kilifa gi. Lamb tey nag, man dama gëj lamb, wax dëgg Yàlla, mais Abdou Diouf ak Gris Bordeaux numéro 2, combat bu doy waar la, parce que kuy bëgg a jeexal la ak kuy doog a jóg, du dëgg. Te it Abdou Diouf jaar na ak Gris Bordeaux, laal na Gris Bordeaux, te it moo amoon ndam. Kon bu ñu seewaatee Gris Bordeaux ba mel romance la quoi combat bi. Kon daal ñu ngi xalaat combat bi daal tey, man mënu ma ci def lu seetaan rek, c'est le meilleur gagne, incha Allah.
Jërëjëf papa. Ndeysaan, Gris Bordeaux ngi noonu ànd ak waa Fass. Ndeysaan, nii la ko Mbaye Gueye daan defee. Mbokk yi, nii la ko Maam Gorgui Ndiaye daan defee. Mbokk yi, nii la ko Moustapha Gueye daan defee. Ndeysaan, Gris Bordeaux ngi noonu, yaakaaru Fass. Ndeysaan, sama xel dem na ci Maam Gorgui Ndiaye. Ndeysaan, sama xel dem na ci Mbaye Gueye Tigre de Fass.
Gris Bordeaux numéro 1 ngi noonu, mbokk ndey koy jur ndeysaan. Ndeysaan Gris Bordeaux ngi noonu, xale yi Fass yi dar ko, mu ngi noonu di wax ak Lac Rose ndeysaan, doomu ndeyam. Voilà, jërë ngeen jëf suñu mbokku internetu igfm.sn, ñoo ngi fi ak ndaanaan lu mag loo xamee ni que nii vraiment kenn mënul wax làmb ci Sénégal te doo ko ci boole, muy Gris Bordeaux numéro 1. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, mon frère.
Mais grand, tey nga indi sa rak, ngeen bokk ndey ak baay, muy daje koo xamee ni que yow bi ngay door ci làmb bokk na ci mbër yi la njëkk a daan. Tey lan nga yëg tey quoi ci bisu tey bi?
Sama frère la te xam na ni combat bi combat bu am importance la ci moom. Waaw, na respecté adversaire bi, bërëg moom, xam ni ndam li moom moo ko gën a soxla parce que xale la, carrière am dafa am lu sooxee parce que si défaite la jóge, war a daan Abdou Diouf pour relancer carrière am te conscient na ci loolu. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam ci loolu.
Voilà, léegi Gris Bordeaux fan la toll moom?
Non, liggéey rek, ñu ngi liggéey, ñu ngi nekk ci, ñu ngi làqatu nekk suñu ruq rek di jox loxo yëpp suñu supporters yi, di leen gën a galvaniser, wax ne ñu ngi fi làqatu suñu coin di liggéey pour bu ñu ñëwee rek écurie Fass ak suñu soppeek ñëpp kontaan. Yéen jaafal.
Jaajëf, jaajëf. Nee naa leen na ko lamb bàyyi xel moom xale bi, doomi jàmm gën jaa ngi noonu, moom Liss Ndiago moo war a daje ak Caatu Rëbës. Ndeysaan Caatu Rëbës moom it nekk xale bu waane, xale bu am ginnaaw moom it. Ndeysaan Liss Ndiago sànni na droite, daw na jàpp. Liss Ndiago jàpp na, am na ngemb, ma ngay rokos waaye dara dalagul. Dafa bëgg mu sigi. Caatu Rëbës daf ko ndengeñ ba pare ràcc rasu. Ñaari mbër yi jàppante nanu, ñaari ndaanaanu bërekat lanu boole. Ndeysaan Liss Ndiago moonu fare ndeyjoor, Caatu Rëbës fare nu càmmoñ. Ndeysaan ñaari xale yu am gannaaw lanu boole mbokk yi. Ndeysaan ñaari mbër yaa ngi naxante. Liss Ndiago ma ngay rokos. Liss Ndiago dugal na ñaari uppercut léegi. Caatu Rëbës da ko bëgg a fàq. Ndeysaan ñaari ndaanaanu bërekat. Liss Ndiago dafa bëgg mu siggi ndax bëre bi gaaw a jeex, waaye Caatu Rëbës may ko ko ndax daf ko ndengeñ. Ndeysaan ñaari mbër yi ku ci ne sa tànku ndeyjoor nga jiital. Ndeysaan diggante Liss Ndiago ak Caatu Rëbës. Oh ndeysaan ñaari ndaanaanu bërekat la nu boole, ñaar ñu bokk nu nuy bëree la nu boole. Ndeysaan Liss Ndiago ngi dugal ay rokos ngir bëgg mu siggi. Ndeysaan Liss Ndiago Caatu Rëbës, diggante Rëbës la ak jàmm gën. Ñaari mbaru penc la nu boole, di xale yu am ginnaaw. Liss Ndiago ma ngi koy puus ngir bëgg mu sigi. Caatu Rëbës nee na ko duma la dawal benn yoon. Ndeysaan fàq na ko, daw na, ah ay waay jile, takk na ko, dina jeexam du jeex. Ay waay jile, oh Liss Ndiago, oh waay waay, ndeysaan daan na ko. Waay Liss Ndiago, waay waay, xale bii na ko lamb bàyyi xel. Waxoon naa leen ko, su bëree mu neex, su bakkoo mu neex. Xale bi jàmm gën bii, mbëru Ndiago yaa ngi nii. Ndeysaan Liss Ndiago waay, Liss Ndiago daan na Caatu Rëbës. Seex, nañ dem jëli Liss Ndiago, kii mënuñu ko bañ a jël. Seex, ñu dem jëli Liss Ndiago. Papa, ginnaaw bi ñu la nuyoo, dañu lay laaj tey ban yëg-yëg nga am, ndax keroog bi Gris Bordeaux di bëre ak Abdou Diouf mii magu Gris 2, yaa ko indi woon Iba Mar Diop, Gris Abdou Diouf daan ko. Lamb di dox Nga indi rakku Gris Bordeaux ñu bokk ndey ak baay, mu war a bëre ak Abdou Diouf. Tey ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaw, maa ngi leen di fay. Jamono ji Abdou Diouf di bëre ak Gris, booba ñoom ñaar ñoo bokk âge. Kon tey bu demee ba Madou di bëre ak magam, defe naa foofu nag xale yëfi xale war na fa feeñ. Loolu rek doy na firnde ci làmb ji. Li ci des mooy lim ñëwoon entraînement, ñu di ko wax mu koy jëfe te nangu ko ci, ñu teg ko ko mu nangu koo tegoo, nañu ko defal ci biir géew bi rek ñu am résultat bu sooba Yàlla.
Papa. Ndeysaan, nekk ci dernier réglage. Ndeysaan, mbokk ndey koy jur, gis ngeen noonu. Gis ngeen noonu mag ji di Gris Bordeaux numéro 1. Ndeysaan, di ko conseiller. Ndeysaan, sama yaram daw na. Mbokk yi, tey kii Gris 2 di bëreel. Ndeysaan, mës naa bëre ak Gris Bordeaux numéro 1. Ndeysaan, lamb di dox tey ba rakk Gris Bordeaux di daje ak moom. Mbokk yi, lamb ngi nii. Ndeysaan, foo ak ree la, waaye ku daanu am gàcce. Ndeysaan, Gris 2 ngi noonu taxaw di waxtaan ak magam ju mu bokkal ndey ak baay di Gris Bordeaux numéro 1. Ndeysaan, xale yi Fass yi dar ko. Ndeysaan, gis nga noonu Serigne Ndiaye numéro 2 ci wetam. Ndeysaan, ak ñoom général. Mbokk yi, Gris Bordeaux numéro 2 ngi noonu. Ndeysaan, xale yi Fass yi dar ko. Ndeysaan, mbokk ndeye koy jur. Ñaari mbër yaa ngi jàkkaarloo. Arbitre baa ngi waaj a soufflé ci diggante Gris 2 ak Abdou Diouf. Diggante Gris 2 ak Abdou Diouf. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi jàkkaarloo. Arbitre baa ngi waaj a soufflé. Diggante Gris 2 ak Abdou Diouf bu Waalo. Ndeysaan, tey jii di dimanche, yemook 4 fan ci weeru juillet, fii ci arène nationale, journée Dieye Production. Ndeysaan, diggante Abdou Diouf ak Gris 2, bokk ci Fass la ak écurie Waalo. Ndeysaan. Ndeysaan, Gris ngi koy kabar. Abdou Diouf takk na takk ak ndam gi ci ñaari mbër yaa ngi lewatoo. Gris ngi dox ci kawam. Gris Bordeaux, Abdou Diouf. Ndeysaan, Gris Bordeaux numéro 2 ak Abdou Diouf. Ñaari mbër yaa ngi lewatoo. Gris Bordeaux sa tànku ndeyjoor, Abdou Diouf sa tànku ndeyjoor, ku ci ne tànku ndeyjoor la jiital. Ndeysaan, ñi ngi lewatoo. Drapeau Abdoulaye Diop, maire Guinaw Rail Sud. Gris door na droite, Gris Bordeaux jàpp na ko, jàppante nanu. Abdou Diouf, Gris 2. Abdou Diouf rasu na, Gris dëbb na ko col, daan na ko, jeex na. Waaw waaw, walbit gang la, bëre xale ak mag la, waxoon naa leen ko. Ndeysaan, Gris Bordeaux numéro 2 daan na Abdou Diouf. Ndeysaan, Gris 2, Gris 2 daan na Abdou Diouf. Ndeysaan, Gris 2 daan na Abdou Diouf bu Waalo. Ndeysaan, Gris 2 daan na Abdou Diouf bu Waalo. Ndeysaan, Gris 2 ngi noonu, moo daan Abdou Diouf. Ndeysaan, rakk fayul na magam. Ndeysaan, gis ngeen noonu Gris 2 ma ngay kottanteeg tubaab ya. Tey nga fayul sa mag, lan nga yëg tey?
Waaw, lii du dara.
Gris 2 ngi noonu mbokk yi, moo jël drapeau monsieur le maire Abdoulaye Diop, maire Guinaw Rail Sud. Gris ndeysaan mbokk yi, Gris 2 ngi noonu di rakk ci Gris Bordeaux numéro 1. Tey mu fayul magam ndax Gris Bordeaux numéro 1 mi bokk ak Gris 2 ndey ak baay, Abdou Diouf moo ko njëkk a daan ci lamb. Gris.
Ci kanam ci kanam.